Comme ni nga ko tàmm di ko defee ak yéen ci émission mag bi nga xamante ni mooy Lamb 2.0, doon émission bu leen di bégal saa su nekk ci wàllum actualité lamb. Tey nag dañu waxtaan ci ay actualité yu bëree bëree bëri, ndax gis nañ week-end wi ñu jógee dafa chargé trop ci wàllum lamb, face to face ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène ak Franc, mu doon lu am solo fële ca 2STV. Samedi bi aussi Liss Ndiago ak ki nga xamante ni mooy Ada Fass defati li nga xamante ni mooy lu exceptionnel fële ca Esplanade bu Grand Théâtre, ànd ceeg ak waa Albourakh Events. Ñu duppee bés bi nag Khoureychi Thiam. Khoureychi Thiam nekk nit koo xamante ni nit ku am solo ci réew mi. Khoureychi Thiam nekk nit koo xamante ni moom itam nekk patriote, nekk jàmbaar. Ñu duppee ko bés bu am solo bi nga xamante ni moo dox ci Liss Ndiago ak Ada Fass, mu doon combat bu am solo. Te nag dañuy waxtaan ci ay ponk yu bari. Ginnaaw loolu tey dinañ ba gis nañ démb tamit ki nga xamante ni mooy Diop 2 ak Tafa Mbër nu ñu def arène nationale, mais kenn du Diop 2, mention spéciale à Diop 2, macha Allah. Démb gis nañ li nga xamante ni moom la def, stade bi duy na ko, bëri na bëre bi, daan na daan bi. Tey nag dañ ci waxtaan waxtaan wu yaatoo yaatu, ànd ak ki nga xamante ni mooy Jëri Ngoone Malaw Samba Kulima ca Tenga daat Momo, maa lay béggee di la jaajëfal.
Mon ami, mon
Le chroniqueur numéro un de ce pays. Le présentateur numéro un de ce pays.
Amiin waay. Amiin waay, maa ngi Maa ngi lay siyaare bu baax.
Yaa xeere. Di la jaajëfal.
Maa ngi lay kontaane, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu waa kër gi yëpp, di leen siyaare, waa Sans Limite yëpp, di nuyu kilifa gi, borom kër gi. Waaye di beral loxo sama mbokku taalibe yi. Alburaax Murit Fallou.
Murit Fallou Galas Baye Mbène.
Di leen di siyaare ñoom ñëpp, di siyaare sama gaay yëpp, di leen bégee, ñaanal leen Yàlla defal leen tawféex. Ñaan Yàlla yokk kër gi bu baax, yokk ñu fiy liggéeyee ci barke Muhammad. Ñaanal jàmm réew mi, ñaanal ko njiitu réew mi, gouvernement am, ñaanal ko le premier ministre Ousmane Sonko mu sell mi. Ñu ngi koy siyaare bu baax.
Ñu ngi koy
Ñu ngi koy bégee, di nuyu sénégalais yëpp, di leen jaajëfal, di nuyu kilifa aada yi. Di ñaanal sama papa mu yàgg fi te wér.
Amiin waay.
Léegi boobee sama lii bi dama ko yéex a dugal sama affaire bi quoi.
Waaw, loolu boobu temps la.
Dama ko yéex a dugal sama biir nuyoo bi. Alaaj Begaay ak mère Mbaye, yàlla nañ fi yàgg te
Yàlla na fi yàgg te wér. Loolu am na solo, Alaaji Mbaye ak.
Ah, Alaaji Bekaay.
Dégg Alaaji Bekaay ak ki nga xamante ni
Sama bul def sama yaay alaaji de, ajaratu la.
Ajaratu Mbaye, mu baax mu sell mi, borom Pikine.
Waaw, Ndeysaan.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Loolu am na solo, mais moomoo gis nañ fi week-end wi ñu jógee, làmb da cay dund, mais dañuy ñëw ci vendredi bi d'abord. Mais Mansour Ba, macha Allah, exceptionnel à Mansour Ba.
Mansour Ba.
Waaw, diggante Eumeu Sène ak Franc, naka nga gisee face to face bi?
Mu nekk face to face bu neex. Macha Allah, nekkoon face to face boo xamante ne nii gars yi ñëw nañ. Am taalibe ñëw, ñu toog ñu waxtaan. Wax dëgg Yàlla, félicité waa jàmbaar bu baax a baax ci seen retour, ñëwaat vers la 2STV, ñu àndaat liggéeyaat rek comme ni ñu ko doon defee. Àdduna moom noonu la quoi. Nañu bokk rek, ñu bokk te ñooy laxasooy goj, nañu àndandoo rek liggéey yokku làmb. Ñëwaat na, on a fait la fête comme d'habitude. Bégal waa Sénégal, bégal les férus de la lutte. Mbër yi ñëw, macha Allah, ñu félicité Mansour parce que indil nañu cinq combats quoi. Indil nañu cinq combats rek la indi keroog.
Cinq combats.
Mu nekkoon lu am solo. Parce que daf ciy am comme jàkkaarloo yoo xam ne comme ñaar, comme presque comme dañuy am ñaari jàkkaarloo. Bu dee dañuy am ñaari jàkkaarloo, jarul 10 combats yëpp di ñëw. Benn bi da ngay indi cinq yi, beneen bi nga indi yeneen cinq yi. Su ko defee mbër yëpp dinañ mën a def seen signature normalement. Boo seetloo keroog bu Mansour bi, mbër yëpp def nañ seen signature. Waxtaan, xam nga, signature bi neex. Ñaari mbër yu mag yi tardé. Mais tardé nañu. Waaye bi ñu ñëwee baal nañ leen lépp lu ñu fa tardé woon. Ndax li ñu soxla woon ci ñoom yëpp jox nañ ñu ko. Muy Franc, muy Eumeu. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk def nga li ñu doon xaar ci yow. Jaay nañu seen combat. Franc def na yëfu xale, wax na waxu xale. Wax na na mu daan waxee. Eumeu Sène def na yëfu grand. Moom it def na na mu daan defee, wax na na mu daan waxee. Bari jàmm loolu, ñëw ak reetaan. Xam nga. Nekkoon face to face bu neex. Mansour Ba aussi wane ni moom aussi bokkoon na pirate de jëppal. Mun na fecc fecc Mansour Ba.
Fecc Mansour.
Waaw, wane ni moom it pirate de jëppal la bokkoon. Ñu félicité ko. Macha Allah, lii la quoi, affaire bi c'est la fête, ñu ambiance. Ay yëfu xale la quoi.
Ay yëfu xale.
Nañ def yëfu xale.
Am na solo, mais ñu ñëw nag ci face to face bi d'abord. Dañuy gis temps yi moom face to face moom, mais face to face yi lan nga ñu ci mën a wax d'abord? Parce que gis nañ temps yi organisation face to face, gis nañ mbëri bu ñuy ñëw dañuy tardé, comme keroog Eumeu Sène. Ba pare amoon benn altercation bu ndaw entre moom ak policiers yi ak tamit benn caméraman 2STV, il paraît lañu buux foofu. Mais ban message tamit ngay wax loolu pour mbëri?
Waaw, keroog kay moom bu max bi metti woon na. Sama kii la ñu bumax, nu mu tuddati, sama régisseur.
Sa régisseur, ah.
La ñu bumax. Mu nekkoon bon affaire geste boo xamante ne rafetlu wuñ ko, waa Kër Eumeu Sène ñoo ko def. Bi ñuy dugg si la. Ma bëggoon rek wax ak ñiy ànd ak mbëri rek, wax naa ko ci télé bi keroog. Bu ñu paree, nee naa leen bon, man mën naa koo muñ parce que man ci seen biir laa màggee.
Dëgg la.
Dinaay comprendre seeni tempérament ak yooyu, te sax muñ bi ma koy muñ day fekk mu am mu bañ a metti wala mu bañ a ëpp, ndax bu ëppee tamit tuuru. Comprendre nga?
Dëgg la.
Nañu bàyyi xel, nañu xam ne ñoom ay sportif la ñu. Gàllaaj daanul kenn. Ñoom yii ñuy def yëpp ci gàllaaj lañ ko teg rek.
Dëgg la.
Ay diw dafa waa kër Eumeu Sène moom dañu ñaaw njort ci côté boobu. Loolu moom yàgg na. Waa kër Eumeu Sène ñoom, bu Eumeu Sène di bëree doo fa jege. Waaw, ñoom côté boobu dañ ci am rigueur. Mais nag rigueur bi da nga ciy boole ak xel mu sell. Maanaam di xool nit ñi, xàmme leen, ñëw ci bërëb bi nga nekk, fekk fa kilifa ga bu max ko, ndax sa yaram wu tàng ak ki affaire yoofu adversité jaru ko. Nañuy xoolaat, bàyyi xel. Xam nga, te xam ne làmb la rek. Macha Allah, ñoom ñi ànd ak mbër yi ñu bàyyi ci xel. Mais jàkkaarloo bi moom, macha Allah, c'était super. Ñaari mbër yi dëgg la tardé nañu, mais bi ñu ñëwee aussi def nañ li ñu soxla ci ñoom quoi. Jox nañ ñu jàkkaarloo, toog nañu, waxtaan nañu ak population bi, waxtaan nañu ak ñun ñi fa nekkoon. Yëngal nañ leen, yëngatu nañu. Li ñu bëggoon ci ñoom am nañ ko ci ñoom. Mu nekkoon jàkkaarloo bu am solo, boo xamante ne nii ñoom ñaar ñëpp, wax dëgg Yàlla, ku ci nekk def nga fa loo xamante ne nii tax na Sénégalais yi naw la. Macha Allah.
Mu doon jàkkaarloo bu am solo, mais d'abord dañuy ñëw ci jàkkaarloo bi balaa ñoo ñëw ci communication bi fa am jot am ci état de forme ñoom ñaar.
Non, ñaari mbër yooyu ay champion lañ, jarul ñoo xam nga mbër yi moom ay état de forme am na niveau boo xam buñ ci tollee état de forme moom jarul wax. Parce que Eumeu Sène ak Franc, ku leen xam-xam ni dañoo sérieux.
Dëgg la.
Amu ci kenn ku ci sumeeku ngay gis ci moom état de forme bu bon. Kon état de forme moom nañ ko jàll te xam ne bisu làmb ja dinañu indil forme yu baax.
Mais dañ gis nag ci état de forme Franc bi ñu gis nii dafa mel dafa xaw a wàññi poids.
Wàññi poids? Franc yokku nga naan wàññi poids? Yow gisoo ni Franc toll?
Est-ce que Eumeu Sène ëpp ko masse?
Ëmb ëpp ko de, da ko sut tuuti rek. Eumeu Sène ëppul Franc de.
Kon Eumeu Sène ñu jàpp ne moo ëpp doole Franc.
Ëppul Franc de, du ma ni doole. Doole moom bu ñu demee ba ci bis ba lañ ciy xam lu leer. Téléphone bi doo def silence, silence.
Def silence, moom laay dóor silence.
Mënoo koo def silence.
Moom laay def silence kay.
Indi ma defal la ko silence.
Non, moom laay def Moom laay def silence.
silence. Ngay pousse baar. Def ko silence. Ah waaw, mais may ñu suñu jàmm. Eumeu Sène ëpp diw moo ko ëpp doole, loolu kenn du ko wax, wala diw moo Eumeu Sène ëpp Franc doole, man loolu ñemewu ma ko wax nii. Mais daal loo ci mën a dégg dégg, loo ci mën a xam, combat la bu am solo. Seen état de forme ñoom ñaar ñëpp baax na. Eumeu Sène, il est toujours sérieux. Te Eumeu Sène fii la préparé combat bi au Sénégal, demul. Franc am na li mu gis France, am na lu mu fay ut ba tax mu dem préparé ji ko, te xale la. Aussi di dem di yokku ji moom it day baax ci moom. Te aussi dem na yokku na. Te yamul woon kase ci yokku doole, nee na bëre na fa, def na fa yeneen ak yeneen. Moo tax kay ci wàllu état de forme moom, macha Allah, bu ñu ñëwee da ngay xam ne ñaari champion yi pare nañ. Ils sont sérieux moom. Te Eumeu Sène, ku ko xam ci constance nga ko xam ci entraînement. Musul ñëw ba toll nu ñu xaarul ci moom. Benn combat rek la musa ñëw indiwul état de forme, muy digganteem ak Lac de Guiers, seen troisième combat. Mooy bi mu ñëwee tenir Lac de Guiers en échec. Comprendre nga? Boobu la ñëw indiwul forme, mais combat yi ci des yëpp dafa indi forme bu baax.
Mais ci communication bi ñoom ñaar ñu gis soo bi Franc comme d'hab, rien ne change ci fu mu bëgg a yóbbu Eumeu Sène, mais ñu gis tamit Eumeu Sène mu ngi koy commencé am fu mu koy fekk ci communication.
Eumeu dafa serein. Dafa serein, xam na li koy xaar. Waaye tamit Franc na xam ni moom li koy xaar mais yombul de. Côté communication moom Eumeu Sène noonu la mel. Signature bon, xëy na sax tey rek xam la. Moo tax bougé wul yenn bougé yi wala deful yenn yi. Mais bu daan boo seetloo signature am ak Modou Lo, Balla Gaye, Lac de Guiers, Gris Bordeaux, du yomb. Day metti parce que ñooñu ay moroomam lañ. Comprendre nga? Day metti parce que moom ak ñooñu moom dina mën génne li nekk ci moom ci ñoom yëpp. Mais xëy na fii dafa jàkkaarloog rek xam. Mais loo ci mën a dégg daal, communication, forme, combat bi. Non, ça promet de. Waaw, maa la ko wax de, combat bu doy waar la.
Le 3.
Waaw.
Le 3 kon combat bu am solo la ñuy La ñuy bëree.
am solo la ñuy bëree. Incha Allah.
Am na solo, mu doon combat boo xamante ni combat bu am solo, parce que le fait que muy gën a ñëw dinañ ci gën a waxtaan bu baax a baax a baax. Ah, diggante Eumeu Sène ak Franc, combat bu am solo, mais am na ay combat yu am solo nag yoo xamante ni mu ngi ci jour boobu.